Jërë ngeen jëf mbokk ak xarit ak am di jàmm yi safoo seen chaîne bii di DNC TV. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen safoo lépp foofu li ngeen di safoo. Jaa ngeen jëf, kenn du yéen. Wéy leen di yokk seen ay abonné, waaye wéy leen di suivre seen bu baax a baax, ndax comme ni leen ko waxee rek, seen mbégte mooy sunu itte. Moo tax saa su nekk rek dañuy gën di ñëw ak yéen ci ay jotaay yu ama am solo. Tey ji tànnati nañu kàngam di ko xam ni xasida Seexul Xadim yi la taxool, danañu leen baaxee turam léegi ci kanam. Jamono yi ñuy àddoo noo ngi fii ci Njaxeer, dëkk la bu nekk si wetu Ndande Fall, mi ngi bokk nag si biir commune bu Ngandiouf ci département bu Tivaouane, waaye région bu Thiès. Tey dëkku diine, dëkku islam bi fi la ñu teew ngir rek ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xam ni Serigne Maka Niang la ñu si àndal. Ñeen ñaa ko naan, ñeneen ñi naan ko Baye Galaye Niang. Tey nag ñu fas yéenee dugg ak moom ci ay ponk yu am solo. Dafa mat a xamle lool ak jamono, ndax tolluwaayam ak pasteefam, borom baatu ust bi la ko ñu bëri di wooyee. Macha Allah, Xadim Gueye lay roy. Loolu yëpp dinañ ci dugg si kàttanu borom bi. Tey bi ñuy egsi ci dëkk bi, ñu ngi amal bésu cant goo xam ne baaxoon nañ koy amal ci waxtu wi bu ñu tabaskee ba noppi, ci leen koy amal saa su nekk. Tey nag cant gi moom moo di cantu Serigne Saliou Mbacké. Dinañ ci ñëw ak moom tamit, ndax ku ci am dayo la ci bés bu am solo bi. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool, dañu koy bàyyi mu amal nuyoom ak ziaram jëmale si mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Nuyu leen, ziar leen, yéen mbokki internet yi. Salaamaaleykum Baye Galaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maam Mor yi, maa ngi lay nuyu, waaye di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñu bàyyi xel saa su nekk, ak ñiy topp seen bii di DNC TV. Ñuy ñaan ci Yàlla ak mbaaxam, fi ngeen bëgg mu àgg fa ak fi ñu bëgg mu àgg fa, Yàlla na fa àgg ci daraja Seydina Muhammad. Ñu jël suñu yow di jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa di xalifa général di Mouride, waaye di nuyu sëñ Mbaye Sy Mansour, di nuyu mboolem xalifa généraux yi ci biir réew mi yëpp. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi, rawatina mbokki jullit yi, di leen ziara ci bis bi nga xam ne moom lañ romb, muy tolloog 4 fan muy soog a jàll rek, di bis boo xam ne ñi doon dundal suna maam Ibrahima. Ñuy ñaan loolu ñu jàll, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Sunu soos ñu doon topp di ko xeñtu ba di ko fàttalikuwaat, di ko màggal, di ko dundal, Yàlla na suñu borom nangul ñu suñu jaamu yooyu. Ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, Yàlla na Yàlla jéggal leen. Ñun ñi fi desandi, Yàlla na suñu borom xiir ñu ci lu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, di la xaaraat ci kanam.
Jërëjëf, muy nuyoo bu am solo Baye Galaye, nuyoo bu matale lool, nu am ci mbégte. Dañuy am mbégte mu rëy tamit ci jano ak yow, waxtaan ak yow, ndax ku jàkkaarloo ak yow dina xam ni lu baax rek moom ngay xeeñtu, lu baax rek ngay topp, te yal na la Yàlla dimbali si loolu bu baax a baax. Baye Galaye, ràññee nañu la lool ci yëkkati ay xasida. Sa royukaay moom moo di Xaadim Gueye. Lu tax suwaa bi doon Xaadim Gueye?
Ah, loolu moom dafa nekk loo xam ni liñ ci gën a ràññee mooy bi ñuy soog a commencé jàng xasida, daanañ jàng sax naam yeneen jàng, yeneen eeru jàng, waaye ñu bari dañuy wax ni baat yi moo niroo. Loolu nag Yàlla moo koy def. Ba tax ki ma jëkk a digal loolu moo koy def mooy sama waajur bu góor, sama papa. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ndax li may def yëpp daanaka mën naan li ci ëpp moo ma ci xiirtal, bu pare jàppale ma ci, may ma ci fit. Niroo gi daal ak moom tamit mu nekk koo xam ne dañ ko bëgg lool lool sax, yàgg ko safoo. Yàggul dara rek, am na bis boo xam ni fan yi la jàll, ma woo ko mu ñëw teew ca teewinu rafet, toog di jàng, ma toog di ko aw, ñëpp xam ni lii dafa rafet. Muy koo xam ne tamit njàng mi jàng ku nekk mën na ko déglu, ndax ni mu koy defee kilifa yi dañ koy déglu, xale yi tamit dañ koy déglu di ko béggee. Mu nekk njàng moo xam ni macha Allah tege na ci yoon. Loolu moo tax ñu koy roy.
Roy ko ku nekk xam ne taxul mu yomb lool, ndax ki mu doon moom Xaadim Gueye ba ñu bëri ni jagle dëgg la am ci yoonu murit. Ñu bëri tamit ni kilifa yu mag yu Yàlla may ci seen digganteeg seen borom ci wàllu ku may ci baatin, tifli nañu ko ngir mu yegg fi mu yegg. Ku mel noonu roy ko ndax yomb na lool ala yombul?
Waaw, roy ko de moom nekk loo xam ne lu yomb la. Waaye nag nit da ngay rëy bët. Nit da ngay rëy bët. Ndax it bu fekkente ni da nga jël yoon bëgg a dem, da ngay xool lu jafe nga nekk ci. Te it Laa yanaalu illaa bi kaddin. Nit bala ngaa jëriñu faaw nga sonn. Bu fekkente ni da ngay xool li gën a yomb rek nga nekk ci, daanaka fi nga bëgg àgg dëgg-dëgg doo fa mën a àgg.
Te muy dëgg.
Mais li nga xam ne dafa jafe, boo ci jaaree boo mënee rek ñëpp dana xam ni kii dafa jaar fu jafe. Ba tey boo beroon sa yoonu bopp wala boo bëggee créer ay way yenn saa yi comme ni ñu koy defee, dafay jàppandi. Ndax da ngay fi nga jaar ba jàll foofu mooy tax mu yomb.
Baye Galaye mas na tiit wala mu ragal ci yoon bi mu jaar nii, ndax ku nekk xam na ne yombul ci mim réew nit ki jóg sax ngir xeeñtu lu baax, parce que dafa mel ni boobu sax mu gën a jafe, moo gën a bëri ay gàllankoor ci yoonu baax. Da nga dégg du dem li mu jëm mënu ko ak yooyu. Lan nga ci jànkoonteel ci fànn boobu?
Waaw, loolu moom liñ ci jànkonteel bëri na. Waaye nag nit moom boo gëmee Yàlla waroo tiit, waroo ragal. Da nga jël lépp bàyyi ko ci loxo Yàlla. Te nag nga am jom, ndax comme ci côté dina dem du dem, yow li sa warteef mooy saa su ne rek nga nekk ci li nga nekk. Ndax olof yi dañuy wax ne xëcc bu dëggul dikk mbaamu yendoo tamit. Waaw, am téere Sëñ Tuubaa boo xam ne danaan man xara albaaba wala ja wala ja, ku yàgg ci buntu di fëgg mën naa am bala yàgg dara ñu ubbil la. Kon comme loolu la demee nag, ñun suñ bëgg la ñuy demee. Ba pare tamit ñuy xool ñi nga xam ne ñooy suñu waajur ak fi ñu bokk, ñuy xool ñuy góorgóorlu di rafetal suñu doxin, waaye di jël suñu bët di ko teg ci kanam ki ñuy roy, ndax teguñu ko yam ci moom rek ak di ko roy. Dañoo bëgg moom li mu am ci njàng mi wala fi mu ci àgg wala tur bi mu ci am ak yëpp, ñun ñu romb foofu, waaye teguñu suñu bët ci roy ko rek yam foofu.
Maanaam sa papa daf doon yëngut ci comme ni nga ko yëngu nii ou pas?
Waaw, moom dañuy waxtaan ci lu bëree bëri. Daf may wax ni ma moom day jàng xasida ba léegi dafa mën a jàng. Barki démb rek ñu toog mu am jàng yu bari yoo xam ne ay ci ay façon njàngin yoo xam ne su ma koy kii moom laa ciy laaj, ndax dafa mën a jàng moom macha allah.
Est-ce que
Te it macha allah baat bi neex na, ñu bari na xamuñu ko sax. Ci comme jamono yi ñoo bokkul nag, jamono yi mu doon jàng ak jamono yi may jàng moo bokkul, waaye dafa mën a jàng. Ki nga xam ni moo jur sama yaay tamit moo daan jàngal Cheikh Mor Ndiaye tàggaar sa gàmmool, muy sama yaay ki ko jur, sama maam bu góor, ñu koy wax maam Ma Ndiaye Diagne, moom moo daan jàngal Cheikh Mor Ndiaye tàggaar sa gàmmu Malut ak yeneen bis yi nga xam ni da cee sëñ bi da ci daan soxla am njàngum xasida.
sa waajur, sa maam, sa maam.
Kon loolu dama naan ci yaay la ak ci baay, waaye bëgg-bëgg bi nag ci suñ xol la ëppee.
Am na ci wàllu ba saayir lu ñu xam mooy Baye Galaye dafay rëy, Xaadim Gueye mën na ko. Sama genre bi dañu lay bëgg, dañu lay safoo bu baax a baax, bu ñu la gisee, bu ñu lay dégg, macha allah. Mais am na tamit ci beneen côté, muy ci côté baatin, loo xam ne Serigne Touba moo ko lëm ci xasidaam yi. Ban yëg-yëg ngay am ci wàllu xasida yi boo koy durus, fan la lay yëgee?
Maanaam ci côté bi nga jëkk a waxee muy comme ñi nga xam ne dañ lay bëgg, loolu dama ciy wax lu bëree bëri ci bu ma jàngee ba noppi. Ndax nit ki bu la jëlee teg la foo xam ne booy xool sax da nga naan tegu fa boppam, ndax li ngay def war ngaa fonkaat li ngay def bu baax.
Wallaay.
Beneen bi, nit ki tamit su fekkente ni dafa yeewu wala mu nekk ci yoon bëgg a dem, su gisee ko ko bëgg moom kooku ko bëgg war na ko gënal boppam, war na koo jaral. Ba tax na yenn saa yi ñu teew ci bis yoo xam ne sax day metti ci ñun, ndax dañuy fanaan ay programme, yenn saa yi kenn ci ñi nga xam dañuy soppi, dañuy suñu soppee bëggee ñu rek am xew wala yu demee noonu. Nit ñi dañuy foog ni waruñu mën a dem ay xew, waruñu mën a dem ci yenn bis yi, waaye ñun tamit dañuy bëgg di dem ci bis yooyu ngir nit ki nga xam ne dañuy safoo xam ne ñun ñi muy safoo ñun yëg nañ ko. Beneen bi tamit nga wax ni durus xasida bi loo
Ci durus xasida yi ak di ci sëriñ bi lëm ci wàllu baatin, yëg-yëg yooyu am yow sooy jàng xasida.
man moom ni ma koy faral di waxee rek dama naan su ma meree sax, su ma wéetee sama roq di durus xasida rek, maanaam loolu day deñ.
Tubaarkalla. Macha Allah.
Beneen bi mooy dama yëg feebar yenn saa yi sama yaram, yëg feebar ni tey jii man tey waruma mën a nekk, wala tey jii man xëy naa suba ba ngoon, yenn saa yi damay tàggu suñu waa kër fi ay jàng, dama yëg sama yaram loo xam si ni ñoom su ma leen ko wax sax duñ ma bàyyi ma dem, mais su ma demee bismillahi rahmaani rahim ba toog, loolu dootuma ko yëg. Te loolu bëgg xasida gu ma ko bëgg moo tax.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye nag Serigne Touba moo nekk koo xam ne lépp loo xam ne dong ko jëm ci mbiram mu am moom tamit day dellusiwaat ci yow. Moom mooy za nafan bila darar, mooy njëriñ loo xam ne àndul ak lor.
Tubaarkalla. Ànd ak lor, ànd ak lor, wallaay. Kooku moo di Seexul Xadim, ci ay xasidaam ci la nekk di si yëngatu bu baax a baax, ci la ñu ko ràññee ñun ñëpp. Comme ni ñu ko waxee rek ci ndoote, di am mbégte ànd ak moom ci jotaay bu am solo bi. Waaye dina wax rek yéen a ngi ci seen jotaayu yaatal tey jii, ku nekk xam ne yaatal nañ, dégg ngeen li nga xam ne lañu doore li nga xam ne moom moo di jotaay bi ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Maka Niang. Nu fas yéene xuus ak moom tamit ci lu bare bari. Mel ni bëgg nga lool ñu dégg la, nga dooree fu suufee lool, waaye suñu borom di la yéegee ba nga egg ci benn dayo bi. Waaye nag yaakaar naa am na bés boo xam ne ci ngay doog a yëg ni nag li nga bëggoon suñu borom mi ngi la koy defal ci barke Seexul Xadim. Nga commencé am programme. Ban yëg nga am bés bi la jëkkee woo ci guddi Nga war fa door nag, moo xam fanaane nga ko wala déet, ban yëg-yëg nga am kër bëgg nga xam naa Baye Galaye?
Waaw, bëgg naa lool ndax dama bëgg njàng bi may def nii. Ndax mën naa ne bi may jàng Alxuraan sax ci daara ji, daara Cheikh Abdou Salam Diène ji, maa ngi ci profité di ko nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba naal yi mu naal yéene ko ci islam bi yëpp mu def ko.
Amiin, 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 amiin.
Ndax lu ñu xam rek ci daara ji lañ ko xamee. Waaye bi may jàng ci daara ji sax dama doon wayantu xasida yi. Am na ustaas yu fi jaar yoo xam ne bu masaan di way ay wayu arab dañ naan kii baatam bi dafa neex, dañ ma koy wayloo. Way yooyu ba léegi fàttewuma ko, maa ngi koy man ba léegi tamit.
Tubaarkàlla.
Am na ñoo xam ne tamit comme ça lu dem ne noddu ci daara ji yëpp mën lañ ko doon def loo, bu dee dañuy jàng kuréel mën lañ koy jiitaloo. Après nag may xam ne ma bëgg njàng mi nag, sama papa xam ne moom kër gi boo yeewoo saa yoo yeewoo fajar xas dee ngay dégg, xam ne tey da ngay yeewu rek dégg mu teg benn son cassette boobu mu teg noonu ci jamonoy bande yooyu la xas yooyu noonu, da nga koy déglu di ko déglu ba da ngay koy romb rek di wayantu mën la kaay nga ñëw xam ne da lay neexal sax ci loolu ngay def noonu.
Tubaarkàlla. Ndeysaan.
Après nag ñu koy defantu ba xam ne bis bi ma jëkkee téye micro di jàng ci àdduna mooy ñaan goo xam ne da ko doon ñaanal yaayam. Ki yoroon micro boobu jox ma ko sax moo ngi xam naa ñu bari mosu ñoo xam ne sax yoroon na rajo, mooy Baye Naar fi joor mii ci ndànd. Bi mu ñëwee ma ne ko Baye Naar jox ma ma jàng, mu ne ma looy jàng, ma ne ko Sadid Lisaani, mu ne ma Sadid Lisaani ngay jàng, ma ne ko bu mu daf foogoon sax bismillah ko wax ndax boobu maa ngi jàng Alxuraan, mu ne ko Sadid Lisaani lay jàng, mu jox ma ma jàng.
Ndeysaan.
Après nag xale yëpp daw ñëw nag, après ñëw aw affaire bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Après ñu continuer nag buñ reeree ba pare, parce que ci ñun ñi ànd nii kenn kër ñu nekk fa di takk suñuy pot ak comme ni ñu ko daan def yëfu gone daal, nekk si ba am ñoo xam dañ naan ma yow del jàng da ngaa war a jàng, del jàng da ngaa war a jàng.
Tubaarkàlla. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bis bi nga xam nag ci laa jëkk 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 fanaane programme di ko jàng, sama sëriñ moom ko jëkk def la muy sëñ Cheikh Assou Mbaye mu sëñ Mbàkke Jenn. Yàlla dogal njàng ma neex lool, ci déwén si mu ne damay jënd ay rajo, ci déwén si mu jënd ay rajo ngir bis boobu ñu koy màggale këram.
Ah, loolu passif la.
Kon kooku tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo may fit ci njàng mi may def nii.
Tubaarkàlla, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ba nii may wax nii njàng moomu année boobu bi ma koy def 23 heures laa commencé jàng ba ñu julli fajar, ndax bëgguma ko bëgg. Xas da bu jeex rek ma tàmbali beneen.
Est-ce que wallaay nit ak lu mu bëgg.
Moom tam mu soññ soññ yoo xam ne ne ma wax ne xas de danga ca war a mokkal lu bari, ndax nit kat buy jàng ba doon jàng tey jii ba àgg làmp yi fay nga mën a continuer comme da nga ab ni lii nga def fi mu ne nii fu ma gis mën naa ko sëñ bi ñaanal danaa ma gëmal sa bopp ci li nga nekk rek, li ñu war ñoo ngi ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay, day jàll.
Waaw, kon loolu moom dañ ci sant bu baax te xam ne mbir moom mën ngaa doore foo xam ni dina suufe, waaye nag dañuy sabablu rek jël lépp teg ko ci loxo Yàlla tey sàkku képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala nga dégg ñu rek ñu ngi sàkku sa ñaan, xeebuñu kenn.
Incha allah dañu lay ñaanal ndax sagu lislaam nga, sagu yoonu murid nga, waaye sagu Sénégal yëpp nga. Nuy am mbégte bu baax a baax ci loolu sa diggante ak askan wi. Xam naa moom cofeel bi kenn mënu ko natt ndax li ñuy wax doole jën ndox la, waaye yaakaar naa am na foo ko junj sax ñoo la gunge, ñoo lay dooleel bu baax a baax. Du ñàkk ne am na kàddu yu am doole yooyu yëkkat sa diggante ak ñoom.
Xanaa di leen sant di leen gërëm te di leen xamal ni mënuma leen a fay, ndax li may def ne su ma gisoon ni kenn béggewu ko rek wala kenn du ci kontaan rek mën naa am du ma ci sawar ne ma ci saware ak lu ma ko bëgg-bëgg. Te it ñoom li may def xaw ma neex na xaw ma neexul, waaye ñoom day neex ci ñoom.
Neex na, neex na.
Tey jii ma wax na ci bis sëñ Saliou bi rek am na ñoo xam ne wallaahi lancim Casamance lañ jógee ñëw fii ngir sama jëmm, wallaahi lancim am na ñoo xam ne tey ñaar ñu ngi foofu, muy ku ñuy wax sëñ Dambay bokk sama soppe sama groupe soppe lu nekk la ci daj.
Si ti tubarkalla.
Damay dem ba fu seen dëkk Casamance di leen jàngal, ak ku ñuy wax soxna Nogay moom sëñ Saliou, ñoom tamit ñoo ngi fii tey jógee ba Casamance.
Daanañu ko gis buñ paree incha allah. Fexeel ñu gis.
Groupe soppe bi tamit maa ngi leen di profité di leen nuyu, ku mel ni sëñ Saliou Ndiaye, sëñ Talla, sëñ Cheikh Kébé ak soxna Awa Fall ak mboolem ñi ci àndal yëpp, ndax bis yi may def ak yëpp ñoo ciy jàpp lu ne di def seen i cotisation di ma ko jox di ma ko jàppale ngir sëriñ bi ak xasaayid yi. Kon ñooñu tamit mën mu leen a fay. Am na ñoo xam ne sax wallaahi alazim dañ may bégg di jël ay teraanga di ma ko jox te nekkuñu sax ay jullit, wallaahi alazim nekkuñu sax ay jullit.
Tubarkalla, tubarkalla.
Am na ay xarit yoo xam si ni wallaahi alazim tey su ma àndoon ak ñoom fii boo leen gisee da nga yaakaar ne ñi ay jullit lañ, ay murit lañ, te nekkuñu sax ay jullit, te li may def moo leen neex wallaahi alazim ba tax ñuy doxale noonu.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam si ni lu nekk leen may jàppale, sama jàng yi ma doon def fan yii muy soog a jàll rek lu ci ëpp wallaahi alazim xaalis bi dul jeex nit ñi jox nañ ma ko ci.
Tubarkalla.
Kon loolu ñuy def yëpp di ma ci jàppale, man tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ñoom ñëpp tamit seen bii nañ ci abonné ndax seen bu ma ñor la, muy 2NG TV.
Ndeysaan, ndeysaan. 2NC TV.
Waaw, di seen boo xam ne yéen ñi ko yor ni ngeen ko bëggee noonu laa ko bëggee, te fi ngeen bëgg mu àgg fa yéen boobu laa ci am.
Tubarkalla, xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ñoo ci bokk cofeel.
Kon képp koo xam ne sama soppe nga rek maa ngi lay wax nga abonné ci incha allah.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo. Ba tey rek mu nekk lu jotaay bu am solo nu koy wéer ak moom ki nga xam ne moom moo di Baye Galaye Niang. Da nga tudd ñaari kilifa yoo xam ne faaw ñu dugg ci waxtaan ak ñoom, waxtaan ci ñoom. Muy Serigne Saliou, tudd nga tamit ki nga xam ne moom moo di Cheikh Abdou Salam Diène. Ñaar ñooyu nag ñor nañu jamono lool. Serigne Saliou ku ne xam ne bàkk nañ ko ne ko borom jàmm ak jamono.
Bés bi ngeen di amal tey jii sax moom ngeen ko jagleel. Moom Serigne Saliou. Loo ñu mën a wax ci jëmm jooju?
Kooku de moom dañuy nettali ay waxam rek, ndax moo noon sëriñ bi jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëriñ bi defoon ci mag ñi, donte ñoom donte ndaw ñi yellowuñ ko. Am na ñu bari nag dañ naan sëñ bi dani Sëñ Tuubaa jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nga defoon ci mag ñi, donte man yelloo ma ko. Waaye Sëñ Saaliw wax bi la ñu bari déggul, wax bi la ñu bari déggul. Sëñ Saaliw yelloo na lépp Sëñ Tuubaa, ñun ndaw ñi ñoo yellowuloon loolu, mu ne donte ñoom yellowuñ ko ma barkeeloo ko.
Tubaarkàlla.
Kon kooku moo nekk noonu. Te ñun ndaw ñi ñëpp nag ku nekk xam na ni da ngay dégg sax xale buy jooy ñu koy ñu naan Sëñ Saaliw de bëgguloon koy jooyloo xale. Ñun xale yi maase woon ak moom jamono yëpp.
Wallaay.
Ku nekk xam na ni ñàkkul benn bis sax ñu war laa ki ñu ne Sëñ Saaliw bëggu ñu bàyyi ko. Loolu rek dafa doy. Borom yërmande, borom jàmm ak jamono.
Loolu moo leen booleeg moom, maanaam comme ni ngeen ko déggee noonu. Ak maanaam ngeen xëy rek daal di jël bés daal di ko koy jagleel, wala yëg-yëg yu ngeen am seen jëmm ni Sëñ Saliou sooxal na ko si yéen. Ba tax na ngeen xëy jagleel ko bés bu doy nii ci màggal yi.
Bis bi Ndeysaan dafa nekk bis bu doy waar, waaye dinaa la wax ci Sëñ Saaliw tamit loo xam ne lu yéeme la, ndax man ñaari doomi Sëñ Tuubaa laa mas a nuyu. Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar, bin ma koy jox fii la ñëwoon kër Cheikh Abdou Salam Diène, daan maa jël ci miir bi. Sama papa moom fàtte na ko sax, moom xam naa ne fàtte na ko. Bis boobu sama papa xam naa ne fàtte na ko, waaye kii ma jëloon jox ma ko sax fàttewu ma ko man, te boobu tu tànk la. Moom laa jëkk a nuyu. Beneen bi ñu taxawal fi benn daayira ba yàgg ñu ne ñun de dañoo war a ci ay ndaw yoo xam ne dañoo taxaw ngir liggéeyal islam, liggéeyal yoonu murit bi. Léegi ñu taxaw fi di def ay daayira, di natt ay 200, ay 100 francs lu ñu am di màjjaal ak yëpp, ba yàgg ñu am benn zone ñu ne ñun dañoo war a liyekaar tey dem ziyaare Sëñ Saaliw. Ñu woote fi waxtaan ci, te daanaka daayira boobu ñi ci ëppoon sax mën naan ay xale jigéen lañ. Ñu doxal loolu, bi ñu demee bi àgg ci kër Sëñ Saaliw, ñu ni da ngeen di bind lettre bi joxe ko de, waaye sëriñ bi du ngeen ko mën a gis. Fi ñu waxee noonu, ah sama papa sax mu ngi ci woon. Yàlla dogal ñu daal di dugg siyaare ba génn. Bi ñëpp dañuy taxaw ci giri bi ba génn. Fekk man bi ñuy ñëw di siyaare dama doon yëkkati xasaayit. Dama doon yëkkati xasaayit. Léegi bi ñu noppee am koo xam ne ci ñi nekk ci sëriñ bi. Xaw ma sax nu mu tudd ba nii.
Ndeysaan.
Waaw, ndax booba xale laa. Bi ma gisee Sëñ Saaliw fàtte naa lépp.
Ndeysaan.
Léegi ba pare mu ne ma yow de dinaa la dimbali yóbbu la ci sëñ bi. Mu dem mu jël loxoom teg ko sama bopp ñaanal ma.
Est-ce que
Ma ne ko man xas day dong laa bëgg. Mu ñaanal ma. Kon bis bi lu ci man dama naan lu ñu ci def man lañ koy defal.
Tubaarkàlla. Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, te bis bi dafa nekk bis boo xam ne du ma ni man rek la ñor, waaye kuy ndaw ci dëkk bi rek ñor na la, ndax kàddu boobu ma la waxoon noonu. Léegi nag bi fi sëñ bi bàyyi ko, ñu ni bis bi nañ ko taxawal di ci ñaanal Serigne Saliou, di ci ñaanal Serigne Saliou.
Ngeen sos bés bi jagleel ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, dellu ngeen naar bi xorom si.
Léegi nag ñëpp jàpp ci ba bis bi toll fii.
Tubaarkàlla, am na solo lool. Ren dafa mel ni tudde ngeen ko jàmbaar, tudde ngeen ko koo xam ni macha allah sagul islam yëpp la, muy Serigne Fallou Ndiaye. Mbaa juumuma? Noonu lañ ko tuddee.
Déedéet, noonu la waaw.
Lu war a tànneef boobu?
Ah, moom dafa nekk koo xam ni gis nañ doxinam mu rafet, muy kilifa. Li ñuy def tamit ñu ay ndaw mu gis saa su nekk luñ nekk mu bokk na ci ñi nga xam ne dañ ñuy may fit. Te bis bi di gàmmoo gi muy defal Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, ku nekk xam na ne at yi yëpp man maa koy jàng. Lii sax Yàlla xam na bi ñi ko ñi bi ñu koy def di ko tuddee sëñ bi, jàpp dem nañ ba pare soog ma ko wax, ndax fekkewu ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi woon Dakar, nekk ma fa woon, fekkewu ma ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bu ma ko déggee dafa mel ni ñoom man lañ ko defal.
Billaay wallaay billaay billaay.
Wallaay, ndax sama diggante ak moom, xam ni heure bu nekk laay dem ci moom. Mën naa toog yenn saa yi ba guddi wala heure bu nekk laa koy woo.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, ndeysaan.
Waaw, ndax li ñu nekk tamit dafa nekk loo xam ne dafa xaw am nu mu demee. Ak doomam sëñ maam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, muy sama xarit lool.
Wallaay ku baax. Ndeysaan.
Xam ne moom tamit Sëñ Saliou bi ñu defal bis bi moom ni mel Sëñ Saliou ku ne xam na ko.
Ndeysaan wallaay.
Saa yi ma invité ci benn télé danaa ma boo demee rek woyal Sëñ Saliou, man daal booy Sëñ Saliou ma ñaanal la.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay.
Waaw, kon noonu la affaire bi demee.
Waaw, voilà, jërëjëf. Dafa yell ñu daal di koy laaj lu ni mel, ndax ki nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Ndiaye, njàmbaaram ñëpp xam nañu ko. Dafa nekk it koo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp la jaboote foofu, ñëpp wax dëgg Yàlla na fa Yàlla yàggal loolu tam ànd ak wér.
Amiin amiin.
Ñu ñëw ci Cheikh Abdou Salam Diène, mel na ni ki tamit ko marqué jamonoom la, te ñun no ndaw ñi war nañ ko may nopp bu baax a baax a baax. La waajuram bu tedd wa di Cheikh Issa Diène nekkoon ngir rek daal di yaatal toolu l'islam bi, moom mi ngi ci loolu, surtout ci wàllu njàngale beeg yooyu. Jëmm jooju de xam naa du ñàkk loolu suy wax rek ci tënk.
Moom saa yu ma jógee di def benn affaire rek, Ma xaw a dëgër comme li ñu doon wax ci commencement bi. Sama xel demee ci moom rek, dama naan nii la daa war a dëgër.
Tubaarkalla.
Ndax moom day faral di wax ni moom lu mu commencé rek di ko def mu am jafe-jafe wala mu xaw a dëgër, day xam ni loolaay liy baax.
Tubaarkalla.
Ndax maam ku nekk xam na liñ ko teg.
Loolu soññee
Ndax soxna musli moom Cheikhul Khadim mooy waajuram mu jigéen. Maam ku nekk xam na lim ko teg. Ku nekk xam na li nga xam ne daj na ko.
Waaw Moodu Mbàkke de fu ne nasaraan bi jaaral.
Waaw, fu ne jaar nañ fa ak lu ne teg nañ ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag kooku comme sa maam nii mu mel rek nga war a mel. Moom man damay wax ni bu maamam dellusi waatoon tey jii du changé nii muy doxee.
Wallaay.
Bu waajuram dellusi waatoon tey jii di maam Cheikh Issa Diène du changé nii muy doxee.
Jub na, wér na, wallaay ndeysaan.
Ndax Cheikh Abdou Salam boo nemee di wax ay tarixa yi sax danaa la waxal lislaam rek, waxal lislaam.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa loolu la digle woon. Fi mu ne daayira bi nekk fii ci dëkk bi di daayira Xayru wal Baraka di suñ mbokki taalibe Cheikh yi, danaan lu ngeen gën a duggante ak ñoom doyul, lu ngeen gën a bennoo ak ñoom doyul.
Tubaarkalla. Tubaarkalla ndeysaan.
Ba tax na ñoom seen bis bi ñu def fii di tàkkusaan yi Baye Jamil bu ñëwee ñun dañ ciy jàpp luñ man. Ñun suñ bis bi ñuy def tey ji tamit ñoom luñ mën dañ ko ciy jàpp. Xale yi ñu ci bëri tey wallahi lancim ñoo bokk nekk yenn fee songu liggéey bi jàpp ci café gi sax ñu ëpp ñoom ñoo ko doon sekk.
Loolu mooy booloo, mooy bennoo.
Waaw, kon loolu defar la goo xam ne te waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lañ wax. Waaw, jullit yi ñoom dañoo war a nosu nekk ci benn boobu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon loolu ku la koy digal kooku teg na tànkam ci siraatul mustaqim. Xanaa kay di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba ñun li ñu yéene ci moom moom mu def ko, ndax li mu yéene woon ci ñun def na ko ci.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Ndax ko la jàngal alxuraan taxawal ay daara nga jàng ci alxuraan, jàng ci fànn xam-xam yu bari, ba pare nag li nga jàng noonu nga jàng ci xasida yi.
Ndeysaan.
Ndax damay faral di ko wax wallahi lancim du ndax yenn saa yi da ngay gis kuy cant day mel ni kuy ndamu, te fekk na sax dañoo nuroo waaye bokkuñu. Man ndamu ma ndax fi ma teg sama bët séenaguma ko, waaye fu ma toog di jàng ñu xam bu ñu fa nekkee ñu ci ëpp ba may jóg ñu may woo laaj ma fan jan daara nga jànge ci maxaariju xuruf bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax def na ay concours tamit, def na ay concours xasida, Yàlla dogal ma jël ci première.
Ah, macha Allah.
Waaw, maa ngi ciy sant bu baax di ñaan tamit mu jëm ci kanam.
Est-ce que tubaarkalla tubaarkalla.
Loolu nag li ko waral mooy moom njàngaleem mi ni mu mel, njàngaleem mi moo mel noonu. Su fekkonte ne damay jàng feneen tamit foo xam damay yàq baat wala lenn, concours bi damay dem ñaari yoon rek dootuñu ma jël. Waaye concours bi ma doon bokk ñoo dem ba ni ma toogal, ndax gañe naa ko ñaari yoon te dañoo bëgg tamit li ma ci am ñeneen ñi am ko ci.
Waaw kay, tubaarkalla.
Waaw.
Jërëjëf, jàmbaarul islam la Cheikh Abdou Salam Diène. Ñi ñëpp jaar nañu si ay daaram, daal di barkeel bu baax a baax ci njàngale mu nekk njàngale bu ama am solo tamit, tubaarkalla. Amin rek ci ñaan yi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool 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 tam ànd ak wér, incha allah.
Amiin.
Baye Galaye am na xasida goo xam ne moom la taxool, goo xam ne maanaam googu rek la tànn daal, wala ñaari xasida moo xam daal moom foo ne ko Baye Galaye ci yooyu lay wutali, am yoo xam ne da koy xaw a kiyatu.
Ah, man xasida yi moom yëpp laa bëgg, ndax borom comme ne karaamati xattu yeddi la wax, sama karaama mooy sama mbindum loxo mi.
Waaw, yow yëpp ngay ramasser rek ñoom
Man yëpp laa bëgg, waaye nag am na yu may ëpp yu may jàng.
ah, am na yëpp ngay jàng rek.
Ndax xam nga 7 tonnes 500 xajul ci benn bopp. Fi mu ne nii man mën naa jàng xasida yu bari.
Waaw.
Maam Mori nga ñëw laaj ma benn xasida du ma ci xam dara. Fekk na kooku lim bind moo bari te li ma jàng néew. Waaye nag am na xasida yoo xam si ne moom ñemewul, xalaatuñ ko sax, moom lu mu xat-xat moom xalaatunoo toog benn bis xëy jant bi ba mu fenk ba so te jàng na ko.
Waaw, da nga ko daal jël.
Ba Yàlla dogal na xasida yooyu ñun niñ ko doon defee noonu, yenn saa yi nga dem foo xam ne doo ko yor. Farata bi nga xam te liñ fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa da cee bokk, dañoo fexe ba bu dee yu gudd la yu gàtt lu mu ci mën doon dañ ko mokkal. Dañ ko mokkal xam ne tey bu ñu yoree suñ kurus dox jëm daan sax dañ naan nañ ko def ba dañu àgg.
Tubaarkalla.
Waaw.
Dañuy wéyal ba tey rek ak moom ci waxtaanam ci wàllu liggéey bi. Baye Galaye am na ay vidéo yoo jot a génne, mu nekk tamit yu am solo yu askan wi rafetlu. Yan nga nu ci mën a jukkil kan yii moom génn nga ko, askan wi daal dañ koy jël tamit bu baax a baax, comme rek niñ koy sàkkoo saa su nekk.
Ah, yi ma defagun yëpp moom wax dëgg Yàlla gis naa ni nit ñi bëgg nañ ko tey ñu ngi koy déglu. Ndax yenn saa yi sax wallaahi lancim damay jëm programme wala Bada mi am na bi ñuy dem Casamance, dem nañ ba Gambie avant pont bi. Pont bi ñuy def fii Farafenni avant pont bi di fa am.
Rafet oui.
Dem nañ ba ci bac bi ñu toog di waxtaan ni ñoom ñu toogee ne ma toogee ne jékki-jékki am ku génne téléphone daane ma yow est-ce que nekkoon nii? Ma ne ko ah lii de nuru na ma kii de. Mu ne ma yow la kay. Mu ne ma yow la ngeen war, ma ne ko fii la ñu war a jànge. Mu ne ma suba dinaa fa ñëw. Après bi ñu demee fi ñu war a jàng ñu tegtal ko ko fekk sëfoor la.
Sept place la yoroon, mais daa taal sept place ñuy seetaan si jàng yi foofu. Kon loolu tamit affaire bi mën naa ni kon neex na parce que waaw te it gis nañ ni buñ ko defee dañu gis suñ soppe yëpp.
Ndeysaan, est-ce que tubaarkàlla, waaw, loolu day wane ne moom jot na ci sa liggéey.
Xam nga tamit fi mu ne doo mën a xam sax neex na am di ndax ñi nga xam ne say soppe lañ loo def rek da leen di neex ndeysaan. Waaw, waaye man moom bu may déglu ñëpp damay kontaan, waaye vidéo yi nga xam dama ko def royu ma ci kenn moom su ma koy déglu lay gën a kontaan.
Tubaarkàlla. Ndeysaan, est-ce que
Waaw, ndax sama bët fi ma ko teg moo tax. Waaw, am na yoo xam tamit yoo xam ne defuñu ko ay vidéo waaye ñoo créé di ko jàng ci baas yi ba nit ñi xam ne.
tubaarkàlla. Am na boo jagleeloon sëñ Muntaxa wala soxna Maam Jaara Buso wala?
Waaw, soxna Jaara def nañ ko vidéo, Sëñ Muntaxa def nañ ko vidéo, Sëñ Tuubaa way nañ ko, way nañ màggal gi tamit. Yooyu bokk nañ ci nga xam ne defagul nañ ko. Am na yeneen yu bari nag yoo xam ne enregistré nañ ko, ñu ngi ci waaye dafa am nu ñu bëgg mu kii ci, xam naa desee tuuti rek incha allah.
Maanaam ci bu ma la déggee daal am na yooyu waajal, kon am na fu la soppee mën a xaar fu am solo.
Am na yu bari yu ñu waajal. Waaw, rawatina nag màggal gi ñu jublu, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm te tal ko ba liñ ci yéene ñu def ko nim ñu soobee, ndax dañuy bëgg li ñuy dàqal ci liggéey bi mooy luñ génn ren mu dàq liñ génne woon daaw.
Amin amin Tubaarkàlla, Yàlla na ko Yàlla defee noonu, Yàlla na ko Yàlla defee noonu, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Noonu la, loolu yoon wi. Kon nag soppe yi ñu mën a xaar ki nga xam ne moom moo di sëñ Galaye ci fu ama am solo incha allah ci lu yàggatul dara, Yàlla na Yàlla mottali. Yaa ngi bàyyi xel jamono ak ni muy doxee, yéen yëg yi ngay am booy bàyyi xel li xew ci jamono. Xam naa am na lu li baax sax bari na, waaye est-ce que li nga xam ne safaan la mujjul muur li nga xam ne moo baax ba mel ni lépp daa mujj bon?
Waaw, fi mu ne nii jamono ji moom doy na waar lool, rawatina nag xam naa ñi ko gën a xam nag mooy ñun ñi di dox.
Wallaay ndeysaan,
Ñun ñi di dox ñoo ko gën a xam, ndax naa gis nit sax doo ko wóolu, moom du la wóolu, te yàqu-yàqu jamono moo toll foofu.
wallaay ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Yenn saa yi da ngay am soxla tey nga dem ci benn dëkk, jëm ci benn dëkk àggagoo, nga jaar fenn sax di laajte, mais boo taxawee sax pour boo taxawee yor oto sax pour nga gis ku la kenn du la wuyu pour ndax bon bon yi xew ak yàqu-yàqu jamono ji.
Duñ la wuyu, wallaay ndeysaan.
Waaye loolu yëpp tamit fexe yow nekk ci lu baax rek, fexe nekk ci lu baax rek.
Billaahi billaahi.
Ndax léegi li tax ñu bëri ragal tamit mooy da ngay def lu baax sax mu mujj ab safaan fekk la ci, ndax da ngay gis nit nga wóolu ko jox confiance mu dem ba ci yàgg mu doy waar lool. Moo tax daal fi mu ne nii moom lu waaye man ci jaamu Yàlla ak liggéey ak di wéet ngir sa borom doyul doyul.
Nga di ko def.
Ndax fi mu ne man jaamu Yàlla yamul ci ni nit ki daa war a jóg rek dem ca jàkka ji julli ñaar rakka yu nekk wala julli waxtu yi nekk. Loolu ay ponki lislaam la, su borom da ko sant loolu for force da nga ko war a def. La ci des muy jëf yi nga xam ne da nga ko war a jëf sa diggante ak doomu aadama yi. Tey jii mën nga jël sax dara jox ko nit li wa ci lay ta'ala al karim, xaalis mën nga ko jël sax jox ko nit mu yaakaar ne daa am loo koy def.
Wallaay ndeysaan, kenn wóolootul, kenn wóolootul.
Waaw, tey mën nga jël si yére sax jox ko nit mu yaakaar ne waaw. Tey nit mën na ñëw tamit di la ñaan doo comprendre. Waaw, yow tamit mën nga gis nit dimbali ko te Yàlla tax rek mu génn ndax dama sarax wala dama def nii.
Loolaa ngi fekk la ci. Billaahi, jamono lëndëm na, lëndëm na, lëndëm na.
Waaw, ba tax na daal moom daal waaw lëndëm na lëndëm goo xam se ni
Booy dégg, boo gisee.
nañ lampe bi koy leeral daal moo ñu jël suñu borom teg suñ kanam rek. Waaw, ndax it bu ñëpp maasee dellu suñu borom naam waruñu faa jóg sax, waaye doomu aadama moo manqué.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag ñuy sant Yàlla rek di ñaan moom mi nga xam ne nag lépp mooy fa'aalun limaa yurid, suñu borom moom mooy fa'aalun limaa yurid, lépp li nga xam ne ci moom lay bàyyi ko. Ñun saa yu jullee rek nañ koy ñaan lu bon Yàlla nañu baax, lu bon Yàlla nañ ko ba ñun, moom lépp li siraatal mustaqim Yàlla nañu womat moom teg ñu ci yoon woowu.
Amiin amiin. Boo gisee amin ci ñaan yi, soo gisee deret yi nuy tuur wala bakkanu doomu aadama yi ñuy fawee ci mim réew, faat bakkan gi tegaloo lool, gu ci gën a ñaaw moroom ñi nga ni bii, di nga jàpp ni loolu neen la. Est-ce que gisoo nii ay muslaay war na lool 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 ak góorgóorlu ci kii daal pour mën a mucc ci loolu? Doy na waar de bàyyi.
Waaw, loolu de bari na lool, waaye li ko tax a bari mooy man li ma yaakaar ni moo ko tax a bari mooy léegi bëgg-bëgg yi ni mu demee. Xam nga ngor mooy fondation boo xam ne lu mu fondation rek mu dëgër.
Tamit dëgg gore lépp nga lay ndeysaan.
Léegi nit ñu bari sàmm ñu seen ngor, ñu bari ba ñu wax ak yow boo xoolee tuuti rek mu daal deñ. Kàddu gi nag nit nag bu fekkente ni fonkul kàddoom mënu fonk jëm moom. Nit ki su bëggul boppam tamit xam ne ki nga xam ne bu ko neexoon léegi xaru rey boppam pour mu rey nit day yomb, parce que tamit ab xol Bu gëlëmee bët yi mën na ni jàkk ni di xool mais du gis.
Lay ndeysaan, te muy dëgg.
Waaw.
Ay bët gisul.
Te xol dafay dund. Fi mu ne am na ñoo xam si ni wallaahi ginaar sax mënuñu koo rey. Ndax xol bu set. Fi mu ne nii doy na waar ndax lu xew rek la ñuy déglu. Te bu dee lu baaxa duñ ko sawar a nettali. Safaan ba rek la ñuy xaar mu xew ñu commencé wax ci wax ci. Rawatina nag ñi nga xam ne danoo nekk ci lu baax. Kon ñoom tamit ñëpp war nañoo moytu.
Waaw, waaye ñoom
Waaye ñoo war a gën a moytu. Ñi nga xam dañoo nekk ci lu baax. Mu mel ni ñi nga xam ne dañuy jàngal Alxuraan ak jàngatu xasida yi ak sëriñ yi, ñi nga xam ni umma islam bi daal ñi ci nekk.
Dëgg dëgg.
Ñooñu tamit ñu war a gën a góorgóorlu, gën a war a gën a moytu. Dama ciy soññ sama bopp ndax maa gën a xeebu ñëpp, nekkul ni damay digal kenn. Waaye damay soññ sama bopp ak ñi nga xam ne ñoo ma féete suuf, ñi ci kaw tamit damay sàkku seen xalaat.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñi ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Tey moo doon ganu yaatal Baye Maka Niang, doon jànkatoo xasida, doon koo xam ni ci toolu l'islam bi ñu ràññee nañ ko ci bu baax a baax. Dégg ngeen ko ci kàddu yu am solo yi fi ñu doore ba fi ñu daaneelee, gis ngeen rek ab njëlbeenam ak fi nga xam rek fi la jaar ak ni nga xam rek noonu la def tamit ba yegg si fi mu yegg si tey jii. Waaye tamit ku nekk xam na am na rek yu am solo yu mu génn ngir bégal soppe yëpp, waaye am na yeneen yu muy waajal tamit ah waaye déglu ngeen ko tamit seen diggante ak Serigne Saliou. Waaye ñëwal nañu tamit ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Abdou Salam Diène, ba ci rek Serigne Fallou Ndiaye, xalifa Serigne Mor Ndiaye Tàggaar. Waaye tamit ni ki noonu rek daal dinañu ñëwal tamit ci xew-xewu jamono yi ak la mu jàpp ni moo doon la nga xam ne rek moom moo ko sabab. Ñu amoon mbégte lool bokk ak yow jotaay bi. Am nañ yaakaar ne am nga ci mbégte tamit bu baax a baax. Dañu lay bàyyi rek nga daal di ratal kàddu yu mujj ak li ngay tëjee rek li nga xam ne moo di waxtaan bi.
Ah, xanaa di sant rek, mbégte mi moom foo ko takk rek mën naa ni weesu na ko. Ndax it lii ngeen di def nii, li ci ëpp ñun ngeen koy defal. Ndax it ñu bari fi mu ne nii ci jamono ji, li ma wax léegi rek, yu baax yi ak ñu baax ñi sawaruñ ci wane leen. Safaan bi rek la ñu wër ngir wane. Kon nag yéen ñi nga xam ne lu baax ngeen di wër ak di ci dox, yéen ñu nag yéen ñoo far. Li ngeen nekk ñun dañ ciy jàpp bu baax, insha allahu taala.
Alhamdulilah.
Ñi ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa kàddu di ñu ñaanal, nga ñaan ci site bii di 2NC TV, nga ñaan ci bu baax a baax a baax a baax ba mu dem ba nekk ay télé ci barke Alxuraan xasaayid yi.
Ndeysaan. Amiin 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 amiin.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di rawatina nag kuréel gi nga xam ne fu saa yi mu jógee di dem ay jàng ñu ànd ak man di ma aw. Ñoom ñëpp damay bañ a lim kenn bàyyi kenn, waaye bàyyiwuma kenn ndax lu ma mën ñoom ñoo tax, lu ma mën ñoom ñoo tax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Fi mu ne nii ñi ngi yendu ci liggéey bi, ku ma ci gis danaa ma sëñ demal dallu ji, demal dallu ji. Kon nag loolu foofu ñu ma teg yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal li yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa, ñaq wi ñi ànd ak man di ko def Yàlla bu mu réer.
Tubaarkalla. Amiin amiin amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax Maam Mouri ak sëñ Xaadim mi xam ni wax dëgg Yàlla, sëñ Babacar, sëñ Bay Bisri donc sama xarit la lool.
Xaadim ak Babacar Sall borom 2STV. Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup, merci merci merci.
Ñu ngi sant ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér.
Kon ñoo ko daal di déggandoo, nu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Wéy leen di safoo seen chaîne bi di 2NC TV. Ñun ñu ngi leen di safoo bu baax a baax. Liggéey bi nii la. Xam ngeen jëmm yi dañoo mat a wane lool, dañoo mat a wane. Man de nee naa ci liggéey bi ñuy def buñ ci nemu la taxoo ñu mel ni ñoom ñu bàyyi ko, ndax wax dëgg Yàlla dëgg la ay ndaw lañu, mais dox nañu ci lu yaatu ci mim réew nag. Jëflante nañu tamit ak nit bu nekk ci mim réew, waaye xam naa ni ku leen gën moom nit mën na koy wër waaye du ko gis. Kon kenn du yéen. Yal na Yàlla jàmmal, yal na leen aar te sàmm leen bu baax a baax, defal leen sutura biir ak biti, defal leen li ngeen bëgg ci ni ngeen ko bëggee. Sagul islam yëpp ngeen. Lii la gën gi mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, li la Cheikhul Khadim mi nga xam ne jëwrinam la loolu noonu liggéeykatam ci la nekkoon, ngeen wutu leen ci liggéey boobu. Tubaarkàlla, kenn du yéen. Baye Khadim, ñi ngi lay gërëm di la sant, yow mi ànd nañu ci caméra bi ak ñi teewe jotaay bi yëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne rek ñi ngi jàpp ci liggéeyu 2NC TV si waxtu wu nekk saa su nekk. Dig daje ci beneen jotaay geneen gan ci kàttan borom bi. Jaa ngeen jëf.
Boo seetaanee vidéo bi noppi, nga bës ci bouton abonné boobu, maanaam s'abonner, comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu, comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot. N'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi, like.